Yaakaar naa su amoon Yàlla du ko fàtte. Ak ni mu rëyee ak niñ koy jàngalee nit ñi, su amoon Yàlla du ko fàtte. Su amoon Yàlla du ko bañ a mentionné. Parce que dafa bokk ci li gën a rëy lu ñuy jàngal jullit bi.
Muy mbugalu bàmmeel.
Alors dafa bokk ci li ñuy gën a tiitalee jullit bi, maanaam yow sa dund gi, sama dund gi, dund ma Sàmba, dund ma Demba, lépp dañ koo tënk ci mbugalu bàmmeel. Loo def suba nga
Moo ma tax a bàyyi damay dem Pape Diouf ñëw ñu ne ma xaraam safara.
Ay maanaam boo dee ñu ne la safara si ci bàmmeel bi lay commencé.
Waaw. Malaaka yi xottee ko yooyu.
Léegi. Xaaral ma indi la concept bi de façon générale, ma defal la benn résumé ci lan la ñuy wax ci mbugalu bàmmeel. Dañ lay wax ne nit ki su deewee, malaayka yi suñ ko dugalee ci bàmmeel bi, li ma lay wax nii nag résumé la, maanaam synthèse la de beaucoup de hadis ak ay waxu borom xam-xam, mais dama la koy jox ci quelques minutes. Dañ lay wax ne nit ki su deewee, malaayka yi suñ ko dugalee ci bàmmeel bi, dañ ko, wala nit ñi suñ ko dugalee ci bàmmeelam bi, malaayka yi dañ koy delloo si waatal ruuxam bi mu nekk di dund. Et moom sax dafay dégg seen tepp teppi tànk yi, maanaam seen dox, seen yëngatu yi, mu ngi koy dégg bu ñuy dem. Léegi malaayka yi suñ ñëwee dañ koy yee ne ko: "Kan mooy sa borom?" Mu tontu wala mu faussé. Kan mooy sa yonent? Mu tontu wala mu faussé. Lan mooy sa téere? Mu tontu wala mu faussé. Lan mooy sa xibla? Mu tontu wala mu faussé. Et puis bu réussir examen boobu, ñu daal di ko indil jëfam yu rafet, mu meloo benn meloo jëmm ju rafet, mu ñëw toog di ko wéttali ba bis penc. Bu fekkee échoué na ci examen boobu, malaayka yi dañ koy dóor benn marto boo xamante ne marto bi ñu ngi ko jëlee safara, te moo gën a diis mboolem bombe atomique yoo gis nii nag ay Mégatonne safara lañ koy dóor.
Wallaay.
Bu ñu ko dóoree, ñu ne dafay dugg ba ci suufu juróom-ñaar, génnaat, ñu dóoraat, mu duggaat ba ci suufu juróom-ñaar, génnaat, ñu dóoraat, mu dugg ba ci suufu juróom-ñaar, deewaat, génnaat. Léegi nag bu paree, ñu doog koo indil jëfam yu ñaaw yi mu doon def ci kaw suuf, mu meloo melokaanu jëmm ju ñaaw gu am xet gu ñaaw, mu ñëw toog di ko wéttali ba bis penc. Cheikh Ahmed, première question, te bëgg naa nga tontu ma ci.
Waaw.
Bàmmeel bi ñuy suul nit ñi, bu xóotee ba xóot, 2 mètres wala 1 mètre 50 wala 3 mètres lay doon. Am na ay underground yu ñuy tabax, bunker atomique yi nga xamante ne président yeeg nante yi dañ koy am. Hassan Nasrallah rek biñ koy rey, bunker bi mu nekkoon 30 mètres la sous terre. Actuellement Iran seen missile yi am na bunker kii souterrain yoo xamante ne 500 mètres la sous terre, moo gën a xóot bàmmeel yi kon. Donc bu doon bàmmeel yi mooy àllaaxira wala bàmmeel yi mooy barsàq, kon bunker yooyu moom weesu nañ barsàq. Ñaata bàmmeel ñoom ñooy sulleeku? Moo xam ay mbër ñoo dem pour suul fa gàllaaj, moo xam bàmmeel bi dafa màbb, moo xam taw bi moo ko kii. Ndax mës nga gis, Cheikh Ahmed, benn bàmmeel bu sulleeku nga gis néew ba fa tëddoon changé tëddaay wala mu changé toogaay? Su dee am na, wax ma.
Non, amut.
Amul benn bàmmeel bu mës a sulleeku ñu fekk néew ba changé toogaay, wala ñu fekk ko mu toog, wala ñu fekk ko mu tëdd, mu changé tëddaay. Niñ ko tëralee woon noonu lañ koy fekkee. Bu fekkee ku suuf di lekk la, ñu fekk fa ay yax. Bu fekkee ku suuf du lekk la, ñu fekk fa ñu ko suulee woon. Léegi bu fekkee dañu ne buñ la dugalee ci bàmmeel, bàmmeel bi da lay tànc, Cheikh Ahmed, ñi nga xamante ne dañuy dee ci lakk wala ci bombardement yi gars yi di def nii, nga xam ne dañuy néew bi dafay carbonisé wu, wala ñi nga xamante ne nii comme indien yeeg chinois yi di lakk seen néew yi ba nekk doom, ñu dugal leen ci benn pot teg leen, ñooñu naka lañ leen di mbugalee mbugalu bàmmeel? Naka lañ leen di tàncee?
Mais est-ce que loolu laajul beneen façon ngi dégg-dégg ne boo xasee dee ba ruux bi dem, jëmm ji foo munti nekk, Yàlla dalay jàpp téye la, defal la bagage quoi? Est-ce que du loolu leen bëgg a wax?
Ñoom li ñu wax wute na ak loolu. Ñoom dañ ne buñ la suulee, dañ lay delloo sil sa ruuxu, malaayka yi ñëw ci bàmmeel bi.
Man nag dama leen bëggoon a laaj, bu fekkee suuluñ la nag?
Waaw, loolu laa bëgg a wax léegi. Bu fekkee nit ki dafa dee ci géej, comme ñiy dee ci barsàq yi, jën yi lekk lañ, ñooñu amuñ bàmmeel, naka lañ leen di kiyee? Wala ñiy dee ci àll bi, njaay àll yi lekk leen, gaynde yeeg kii yi, ñooñu naka lañ leen di defalee mbugal bàmmeel? And Bu fekkee ne comme momie yi ñuy def ci Firawna, momie égyptienne yi nga xam ne amuñu bàmmeel, dañ leen di momifier, ñooñu naka lañ leen di tàncee? Ban malaayka mooy ñëw? Ndax mës nañoo gis malaayka bu ñëw dekkil leen, tànc leen ak yu mel noonu?
Kon de kon su if that is the case, kon Firawna amul mbugali bàmmeel parce que kenn mbugalu ko, mu nga tëdd benn place rek.
Ah, chinois yi ak indien yi amul mbugalu bàmmeel tamit bëri nañ de. Ñuy lakk seen néew yi, incinéré leen, def leen ci kaas wala ci benn pot, teg leen foofu seen biir bureau yi wala seen néeg yi, bëri nañ de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki groupe Daaru Sunna, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu mbokk mi ci vidéo bi. Wax dëgg Yàlla, démb live bi seetaan naa ko ba xam naa la ca des mu jeex sax bariwul, mën naa ne seetaan naa lépp. Waaye wax dëgg Yàlla, boo xoolee ci biir commentaire yi, da ngay yërëm sa bopp, jooy dalay jàpp, ndax tumurankeeg lislaam ak néew dooleeg lislaam ni mu feeñe ci réew mi di Sénégal. Wax dëgg Yàlla, ay jullit yu bari tey sànq nañu seen pas-pas, weddiloo nañ leen Yàlla, weddiloo nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te dara tegu leen ko lu dul ay nit yoo xam ne dañu ne ay jullit lañu, ay boroomi xam-xam lañu. La ca ëpp ñoom ñoo ko sabablu, moo tax ñu réeral leen, ndax ñay wootewu ci yoonu alquran ak sunna bu leer naññ, ñooñee dañ leen di daw, di leen saaga, di leen ŋàññ. Waaye ña nga xam ne ñooy woote ci ak lëndam ak kéefar, ñoom la ñuy wuyu. Lii lépp dafay dëgg rek xadiisu Xusayfa boobu mu ne nit ñi dañ daan laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbaax, ma di ko laaj safaan ba ngir man koo xam, moytu ko. Bokk na ca biir xadis boobee mu ne ci mujjug jamono ay nit, ay duaat yoo xam ne daañu taxaw ci pindi sawara, képp ku leen wuyu ñu sànni la ci biir safara. Boo xoolee jëmm ji ñuy wax Seex Baay ci la bokk, ndax moom weddina mbugalum bàmmeel, te mu nekk loo xam ne alquranu karim donte deful direct tudd baatu bàmmeel ci mbugal ci mbugalum bàmmeel, tudd ko direct, waaye alquran junju na ko. Te mu fassiruna yi yëpp bu ñuy firi laaye yooye ba yegg ca, dañuy taxaw xam le ne fii sunu borom tabaraka wa taala mbugalum bàmmeel lay wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunnaam si nga xam ne mooy firi alquranul karim, kenn xamul ñaata xadis lay yonent bi alayhi salaatu wasalaam addu wax ci mbugalum bàmmeel, ci xadis yoo xam ne yu wér la ci Buxaari ak Muslim ak kutubu sitta ak yeneen téere. Kon lii wax dëgg Yàlla la muy tekki rek mooy nit ki moom bu taxawee weddi mbugalum bàmmeel ci réew moo xam ne dañ ne la waay neex gëm, kenn du la def dara, waaye nag na nga bàyyi xel ne yow ma weddi mbugalum bàmmeel, sa pas-pas fireeku na, maanaam génn nga ci diine islam, ndax ku weddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam weddi nga alquran, te ku weddi alquran weddi nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu kéefar la saraaxatan, rawatina ci koo xam ne dañ ne ab jàngkat nga, te lu bari looy def ñàkkul ñu nekk sa ginnaaw rek ngemb la tax ngay jéem a dugal ak caay-caay ak mbon ci diine ji. Defe naa bu ñu demee ci alquran, laaye yi nga xam ne dafay junj mbugalum bàmmeel, kenn xamu num toll. Daañu ci andi rek ci ak gàttal, ci ak tënk, mooy laaye jooju Cheikh Ahmad jàng léegi ca suratu Xaafiri bi borom bi naan: annaaru yu'raduuna alayha guduwan wa asiya wa yawma taqumu saa adxilu ala firawna asadd al azab. Ci sun borom tabaraka wa taala di wax ne Firawna ak ñoñam dañu leen di gaaral ca barzaq mbugalum bàmmeel guddi ak bëccëg. Dalil bay wane ne mbugalum bàmmeel la mooy wa yawma taqumu saa, Yàlla ne bu yowmal xiyaam taxawee, adxilu ala firawna, Firawna ak ñoñam dañu leen di tàbbal asaddal azab, ca mbugal ma gën a tar. Kon loolee la muy signifié mooy mbugalum bàmmeel, comme ni ko mu fassiruna yi tekkee. Ndaka noonu wala nuziqannahu min al azabil adna duna al azabil akbari laallahum yarji'un. Ca suratu Sajda borom bi ne wallahi dinaa leen moñ, dinaa leen mosal mbugal ma gën a ndaw walis mbugal mu mag ma. Borom xam-xam yi neen dañoo wax ne duna al azabil akbar, waaw, azabul adna mooy azabul barzaq wala azabul xabru. Aha, ndaka noonu Ci sunu borom naan wa man arada an zikri fa inna lahu maisatan danka. Borom xam-xam yi dañuy wax ne maisatan danka, Abdullah ibn Abbas lam ko tekkee mooy mbugalum bàmmeel, ak yeneen laaye yoo xam ne wax dëgg Yàlla bu ñu ko toppee di ko génne ci aaye yi, audio bi mën naa gudd. Bu ñu demee ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy wan nit ñi ne moom ab muhaddis la, ku ci foor la, wax dëgg Yàlla la ca dikk di leeral mbugalum bàmmeel, di dëgëral laaye yooyu ak di ko dëggal, kenn xamulum toll. Kon daal ab jullit bu bëggee mucc day tënku ci alxuraan ak sunna, moytu yoonu saytaane yi muy ñall yi ak yooni bidaa yi. Yàlla ñu Yàlla su borom defal tawfiq, sàmm ñu, aar ñu, sàmm ñu sunu pas-pas, sàmm pas-pas sunu njaboot, defal ko mboolem ñi góorgóorlu ci yoonu lislaam, ñi nekk ci réer Yàlla ñu Yàlla gindi bala ñoo faatu, ndax lii moom ku ko gëm boo ci faatoo sawara nga jëm. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen ziar, di ñaan suñu borom boole ñu sàmm, saxal ñu ci njub, wante suñu borom boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy di def li nga xam mooy tadabbur ci ay alxuraan yi, di ci bàyyi xel. Ok, sunu borom subhaanahu wa taala mooy joxe misaal ci ñaari aay yoo xam ne nuroo nañ, ci ñaari nit yoo xam ne wute nañ. Ok, ñu ci mel ni ñoo xam ne dañoo ñeme bàkkaar, bu ñu defee bàkkaar dañuy layal bàkkaar yooyu nga xam ne dañ koo def, ak nit ñoo xam ne dañoo ragal bàkkaar. Ok, dañoo ragal bàkkaar. Ki ragal bàkkaar nag mooy ki nga xam ne dafa xam ne lii bàkkaar la, lii dafay jur merum Yàlla, lii da koy indil ay jafe-jafe fa nga xam ne fa la jëm. Ok, wante ki nga xam ne moo faalewul bàkkaar, koo xam ne mooy layal ay bàkkaaram, mooy koo xam ne dafa nar a alku. Te loolu yoon yi nga xam ne mooy yoonu tasawuf fi, boo ci nekkee moom dañ lay ñemeloo bàkkaar, dañ lay ñemeloo bàkkaar, te loolu alkaange la lay jural. Ki la xupp ci safara ba nga ragal safara ba daw ko ba mucc ci safara, kooku moo la sauvé, kooku moo gën ki la ñemeloo li nga xam mooy safara ba nga ne cërëx tàbbi si, te boo si tàbbee da ngay alku. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne moom misaalam mu ngi mel ni koo xam ne dafa ñëw ci ginde gi muy ginde nit ñi, di leen jëlee ci lëndëm di leen jëmee ci leer. Koo xam ne dañoo taal ab sebb safara buñ taal, paxum safara muy sëlalari, ngay gis li nga xam ne ñu ngi naaw, dañuy daw di tàbbi ci safara si. Mu ne moom dafa yor ab loo xam ne moo leen di sauver, di leen ëpp, di leen dàq pour ñu bañ a tàbbi. Wante nag am ñoo xam ne foo jaar dinañ tàbbi. Waaw kay, foo jaar ñu buruxlu, ñoom ñooy tàbbal seen bopp ci safara si. Te mooy yoonu sufiyanke yi, ku leen topp loolu moo leen di dal. Sunu borom subhaanahu wa taala muy joxe misaal ci aaya bi nga xam ne mu ngi nekk ci suratu Ali Imran. Suñu borom mu ne wallazina iza faalu faaxishatan, mu ne ñi nga xam ne bu ñu defee loo xam ne ab ñaawteef la, aw zalamu anfusahum, wala ñu daal di tooñ seen bopp. Ndaxte nit ki mbir yi muy def, comme liñ la naan lii ku ko def da lay jural mbugalu bàmmeel, loolu boo ko defee yow yaa say jafe-jafe yaa koy indil sa bopp. Aw zalamu anfusahum, wala ñu daal di tooñ seen bopp, zakarullah, dañuy fàttaliku Yàlla. Kon nit dina def bàkkaar, jooy bàkkaaram boobu, tuub bàkkaaram boobu, bàkkaaram boobu jëral ko texe. Wante nag bu jàppee ne lii moom garaawul, boo ko defee non, gars yi dañuy sóob rek, li ñuy wax moom loolu amul. Buñ naan lii boo ko defee da lay jural lii, da ngay am ay jafe-jafe, da ngay dem safara, non, loolu gars yi ñooy wax rek, dañoo soxor, waaye Yàlla soxorul. Xam nga sufiyanke dem nañ si ñoo xam ne dem nañ bëggaloon nit ñi ne maanaam mbugalum safara sax weddi nañ ko. Waa kay, jàpp nañ ne Yàlla moom du jëm nit bind nit di ko lakk, wala ñëpp àjjana lañ jëm. Ay pas-pas yoo xam ne pas-pas yu bon la. Kon suñu borom mu ne ñii bu ñu defee lii dañuy fàttaliku seen borom subhaanahu wa taala, fastaghfaru, ñu daal di jéggalu li zunubihim, ñu daal di jéggalu seen ay bàkkaar, tuub di ko jooy. Te ñu xam ne nag wa man yaghfiru zunuba illa Allah, te ñu xam ne amul kenn kuy jéggale bàkkaar ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Wante gars yi da ngay gis koo xam ne comme niñ fi doon wax keroog, koo xam ne nee na ay liggéeyal nit mooy tax a mucc, wante même boo doon jaamu Yàlla sax doo mucc. Xoola xeetu pas-pas yooyu noonu sufiyanke yi gëmloo nit ñi. Suñu borom subhaanahu wa taala mu ne walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamun, te ñoom duñu xuus, duñu continuer, duñu nekk ci li nga xam ne moom la ñuy nekk, te ñoom ñu ngi boole koo xam. Léegi sufiyanke ku la ñemeloo bàkkaar, ku la ne lii axadis bu leer nañu ne lii day jur mbugalum bàmmeel, lii day jur merum Yàlla, lii nga daal di koy weddi. Waaw, di gis sax koo xam ne moom santaane bi Yàlla bu leer naa ñu bàyyi ko, koo xam ne par exemple koo xam ne bàyyi na julli te gëm na ne day texe, kooku ci xoola kabaa'iru zunub bu mu nekk, xoola bàkkaar, xoola kufr googu kooku nekk.
Ba pare nag naan Yàlla na ci dee. Suñu borom mu ne duñu xuus ci li nga xam ne moom la ñuy def ci ñaawteef googu. Waa kay, duñ ci xuus boole kook ñoom ñu ngi xam, wante ñii dañuy xuus ci loolu xam ba pare nag naan di dàggasante nag ci loolu, taal sa débat TikTok naan mbugalu bàmmeel amul. Allahul mustaan. Gis nga kon ki nga xam ne moo xam ak ku xamul du yem. Moo tax nit ñi dañoo war a dem jàngi seen diine xam ko, bu ko defee ñu mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam dafay tegu ci xam-xam, tegu ci yoon woo xam ne yoon wu leer la. Képp ku ko def di nga waaj wan ginnaaw sufiyanke, wan ginnaaw tarixa yu bon yi nga xam ne dafay sànq doomu adama, nga daal di tënku ci li nga xam ne mooy ci alxuraan ak sunna. Aaya bii nga xam ne nag moo ci topp nekk ci al araf, bu ñëwee di nga gën a gis ne ñi nga xam ne ñooy layal ay bàkkaar, ñi nga xam ne ñooy kalaasu Ahmed Cissé gi, kon ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo nar a texe, ñi nga xam ne dañuy ragal bàkkaar di daw bàkkaar. Lépp lu ñu ne lii dafay indil jafe-jafe ki nit ki ci bàmmeelam, ci àddunaam, ci awmal xiyaam, mu daal di koy sori. Kon kooku mooy ki nar a mucc, ndaxte sunu borom subhaanahu wa taala moo bind jaami, moom leen daf leen a yërëm. Lépp lu leen indil jafe-jafe ci àdduna, ci àllaaxira, da leen koy xamal, moytuloo leen ko. Léegi nag ñi nga xam ne ay seytaane lañ yoo xam ne dañuy lekk ceebu jën di naan ataaya, ñoom ñooy toog di ñëw di ñemeloo nit ñi bàkkaar, naan di weddiloo nit ñi loo xam ne ki nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko yónni jox ko njub wax na ko, ñu ñëw di weddi axaadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yoonu alkaange la ñu sóobu. Waaw, alhamdulilah. Waaw, beneen bi mooy ci li nga xam ne nit ki dafa tëdd sax ci lalu dee, ci ne kii kuy texe lay doon wala ku dul texewadi, kuy texewadi lay doon, muy wane ne mbugal bi laataa sax ñu laa denc ci bàmmeel sax day tàmbali ci nit ki buy sukuraat ak buy génn àdduna. Loolu alxuraan moo ko saxal. Ndax ñii nee na ma wax rek, ku nar a alku moo leen topp, parce que ñii dañoo alku, dañoo réer, ay jaahil lañ, wallahi ay jaahil lañ, ñii dañoo alku. Parce que nit kuy toog di weddi naan mbugalu bàmmeel amul, da ngay xam ne kii moom waaw mbugalu àdduna fi sax dafa am te ok. Maanaam te mbugalu àdduna fi muy tàmbalee rek mooy toroxtaange fii ci àdduna, te ñii loolu moo leen dal. Ok, ñii di weddi mbugalu bàmmeel, nañ weddi mbugalu àdduna, loolu lañ gënoon njëkk a weddi, ndax ñoom ñu ngi koy dund, wante nag mënuñ kaa weddi. Li may waxaat mooy képp koo xam ne dafa jóg pour weddi li nga xam ne mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku moom dafa njëkk a weddi li nga xam ne mooy alquran. Kon lii maanaam alquran li ñuy wax naan bu doon am na solo, li waa ji di wax laa ubaali di wax naan bu doon am na alquran tudd ko, moom moo bàyyiwul xel alquran, moom moo jàngul alquran rek. Ok, wante bu bàyyiwul xel dëgg-dëgg alquran dina xam ne alquran de saxal na lii nga xam mooy mbugalum bàmmeel. Waa kay, ginnaaw ba bu doon alxuraan junj ko, indiwul leen lu ci li ci lu koy wax, lu ciy wax sax. Alhamdulilah. Kon li ñuy wax mooy bu doon ne alxuraan junj ko la waxu ci dara sax, donte ne alxuraan wax na ne wa ma aataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ok, kon képp ku weddi lenn ci sunna yenn saa salaam, alxuraan nga njëkk a weddi, donte ne li alxuraan junj na ko. Ibnu Mas'ud dafa doon wax ci ay mbir yoo xam ne dafa xaraam ci sunna, am ab ku jigéen di ko wax, kenn ku jigéen ne ko man lii jàng naa Fatiha ba Naas, wante gisuma fu ko Yàlla ne dafa xaraam. Mu ne ko est-ce que jàng nga alxuraan bu baax dëgg-dëgg jàng nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xanaa jàngoo aaya bi suñu borom di wax naan wa ma aataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu? Mu ne ko ankay jàng naa ko. Mu ne ko ak ca aaya boobu suñu borom lañu digalee ni li Yonent saa salaam wax kon na ngeen ko jël, te Yonent saa salaam moo digalee lii wala moo tere lii. Kon loolu mooy mbir mi. Suñu borom subhaanahu wa taala mu ngi wax ci alxuraan ci ñi nga xam ne ci seen génnuk àdduna xam nañ fañ jëm, xam nañ ne li leen xaar nii du lu neex. Ok, te ni ko xadis yi noonu la ko xadis yi waxee, te noonu la ko xadis yi waxee nit ki suy génn àdduna ginnaaw bu ñu jëlee ruuwam li koy xaar. Ok, noonu la ko waxee alxuraan. Suñu borom subhaanahu wa taala di wax naan wan naziaati garqa, ñi nga xam ne ñu ngi xëcc xëcc goo xam ne dafa ànd ak jafe-jafe métti lool ci ki nga xam moom xëcc, koo xam ne ñu ngi jël ci ruuwam, ruu gi di làqat ci biir yaram bi, ñu koy xëcc di ko biif, ndax xam na ne kii ruu gi bu taqalikoo wee ak jëmm ji li koy xaar mooy lu méttee métti, te loolu mooy mbugalu bàmmeel, ndaxte foofu dekkeeguñ bay li nga xam mooy dem safara, ndax Yàlla atteegul jaami. Wante kii Di ruu gi di làqatu ci yaram wi, di bañ ñu koy génnee, xam na ne kii de li koy xaar lu metti la. Ok, kon ñooñu lii ruu gii nii bu demee moom ñii di ko weddi, bu ñu demee ba nekk ci sukuraat, nekk ci lalu dee, dinañ xam ne mbugalu bàmmeel de dëgg la. Ok, foofu dina fekk rëccu wees. Suñu borom dellu wax na newaat wan nashitaati nashta, mu newaat ci ñi nga xam ne ñu ngi génnee di rocci rocci goo xam ne di jël ci ruu goo xam ne dafa ànd ak teey, ànd ak dal, ànd ak woyof, ànd ak yomb. Ok, koo xam ne mu ngi mel ni mu ne ñu misaal ko, mu ne koo xam ne ruu gi mu ngi mel ni ndox moo nekk ci ab mbuus nga koy sotti, ni muy yombee sotteeku noonu. Wante kee nga xam ne ruu gi fu nekk lay jéem a dugg ci yaram, ñu koy bif di ko xëcc mel ni ku ñuy fees, kooku xam na li koy xaar. Kon lii dafa nekk loo xam ne lu leer la, wante ñii nag dañoo alku, dañoo torox. Ok, te suñ borom wane na seen torox ci àdduna ba képp koo xam ne am na xam-xam, am gis-gis bu leer, di nga xam ne ñii dañoo torox. Ok, ñoom ñaar ñii nga xam ne ñoo lànk. Ok, ndaxte torox tànge fi muy tàmbalee rek mooy fii. Kon yàlla nañu yàlla sàmm, saxal ñu ci li nga xam ne mooy njub, wante mosal ñu ci li nga xam mooy réer. Wante ñi nga xam ne ñooy nit ñi nga xam ne ñoo bëgg a dund seen diine, nañu dem fexe jàng seen diine, ndaxte lii képp koo xam ne fer nga ijji sa diine moom wax ji du doon suba ci yow. Ok, te képp ku mu doon suba ci yow wala nga ci sikki sàkk ci wax yoon saa salaam, yow alkaange moo lay xaar, toroxtaange moo lay xaar. Waaw, ndaxte dafa am ci ñaari aaya, xam naa dinaa ko indi sax ci lii dolli ko ci. Ok, dafa am ñaari aaya ci ñi nga xam ne ni seen taxawaay nit, ñaari nit, ñaari xeetu nit, taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy am ci li nga xam ne mooy ci def bàkkaar. Te boo xoolee Ahmed Cissé mu ngi wax ci lu mel noonu, naan bu ma bëggee dem Pape Diouf, bu ma bëggee def li ñu naan da ngay dem safara, da ngay dem nangam ak sangam. Ok, barakallahu fikum. Beneen xeet gi ci nga xam ne ñu ngi am taxawaay ci li nga xam mooy bàkkaar mooy ñan? Suñu borom mooy ñi muy wax naan wa iza faalu fahishatan. Ñii ñee bu ñu defee fahisha dañuy fàttaliku yàlla, jéggalu seen bàkkaar. Wante ñii wa iza faalu fahishatan qaalu wajadna alayha abaana, ñu ne ñun di dañ cee fekkoon suñuy waajur yi ñu koy def. Ok, yàllaa ñu ko dogal, yàllaa ko dogal, yàllaa ko dogal si ñun, mënuñ kaa bañ a def, di layal seen ay bàkkaar, di tuumaal borom bi, te dañoo waroon tuumaal seen bopp, jéggalu seen ay bàkkaar. Waa kay, wajadna alayha abaana wallahu amarana biha, ñu ne yàlla moo leen ko digal. Waa kay, kon gis nga kii mu ne bu doon ne mbugalu bàmmeel am na, yàlla wax ko. Kon kii mu ngi ci ak alkaange gu leer nañ ba pare nag jàpp ne alkaange googu noonu moom mu ngi koy jéem a tuumal borom bi subhaanahu wa taala, te suñu borom sell na ci loolu, te suñu borom moo yónni yonent saa sallam jox ko waxloo ko lépp li nga xam ne wax na ko, te nee na kii du waxee bànneexu ba kanam, lépp lu mu wax moom suñu borom moom moo ko waxloo. Ok, kon ñu ne yàlla moo leen ko digal. Suñu borom subhaanahu wa taala mu ne leen qul inna allaha la ya'muru bil fahsha, yàlla du digale ak kàccorte, weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, weddi ay ay alquran, weddi xadiis yi, topp ay bànneexu bakkan, naan da ngay dem di def lu la neex te yàlla du mbugal kenn. Loolu yàlla du ko digle, te loolu yoonu safara la. Loolu mooy mbir ko suñu borom tontu na leen, suñu borom nee na leen moom du digle li nga xam ne mooy fahsha. Suñ kon li am mooy lan? Kon ginnaaw yàlla digale woo ko, ñoom seytaan moo leen ko digal wala ñu topp seen bànneexu bakkan. Suñu borom mu ne leen ataquluuna ala allahi ma la taalamun, ndax xam da ngeen di waxal yàlla lu ngeen xamut. Kon lii moo am nag, li am mooy ñii dañuy waxal yàlla loo xam ne yàlla waxu ko, dañuy waxal yàlla loo xam ne xamuñ ko. Képp ku leen topp ñu ànd ak yow daal di alku, daal di torox. Kon ki muus mooy ki nga xam ne dafay moytu safara, lépp lu ñu ne lii dafay tàbbale safara, te li koy wax nag mu nekk ay ci yoo xam ne dafa am ay cislaay, nekk lu dëggu, parce que gars yi dinañ la wax loo xam ne dinañ la wax loo xam ne nee na lii boo ko defee da ngay tàbbi safara, fekk loolu suñ borom wàccee woo ci benn lay. Waa kay, loolu mooy mbir mi. Ginnaaw ga nag li nga xam ne yàlla wàccee na ci lay, ñu ñëw bëgg la kaa weddiloo, gëm loola loo xam ne yàlla wàccee woo ci lay. Loolu mooy yoonu tasawuf, loolu mooy yoonu sufiyanke. Waa kay, kon li nga xam ne am na lay, nga xam ne lii dafay jegeel nit ki safara, nit ki da kaa war a sori, jéem a xam li nga xam ne moo koy jegeel àjjana, mu daal di koy góorgóorlu ci loolu, bañ a jéem a wut ay explication, bañ a mel ni Iblis.
Waa kay, Iblis Yàlla dakaa digal mu naan ko c'est-à-dire nangam ak sangam. Am na ci nit ñoo xam ne nag nii lañ mel, ñoom dañuy bàkkaar ba pare di layal bàkkaar yi naan ñun dañ cee fekk suñu maam yeeg wala Yàlla dogal na ko ci ñun mënuñ kaa ñàkk def ak ay xeetu lay yu nekk, fekk loolu seytaane moo koy dugal seen bopp. Bu ñu góorgóorloo moytu bàkkaar yooyu dinañ dem jub, topp njub, topp lu baax. Kon nit ki lii la war a def, góorgóorlu ci li nga xam ne moom la ko suñ borom sant, li nga xam ne tere nañ ko ko mu daw ko, ragal ko. Wante nag yoonu tasawuf moom dañoo contraire ak l'islam. Lépp lu l'islam digle santaane ko, njëriñu doomu adama bi ne si bu ñëwee dinañ fexe ba dindi loolu ci loxoom, dinañ fexe ba daggaloo la sa seenu or bi, takkal la seenu përëm. Waa kay, dinañ fexe ba sànni loola sa billet bii nga xam ne billet bu authentique la, bu baax la, jox la faux billet, buñ la jàppee nga torox alko. Kon loolu mooy yoonu tasawuf, nañ ko sori, nañ ko wan ginnaaw, ñëw jàpp ci li nga xam ne mooy alquran ak sunna. Waa kay, te xam ne ay doomi aadama lañ, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, bu ñu juumee daal di def ñi nga xam ne suñu borom tagg na leen ne dañuy tudd seen borom, jéggalu seen bàkkaar, te xam ne amul kenn ku leen di jéggal ba seen bàkkaar ku dul borom bi. Loolu dafa bokk ci li nga xam mooy ngëm Yàlla nit ki. Waa kay, mooy li Ibrahima waxoon, mu ne suñu borom laa yaakaar mu jéggal ma samay bàkkaar bisu yow mu diin, bisu fay ba. Wante yaakaaru ma ne su ma bokkee ci njabootu diw damay texe. Loolu waral nga bàyyi santaane Yàlla yi. Ok, kon Yàlla nañu suñu borom defal dégg ak topp, dëppale ñoo ak alxuraan sunna, dëppale ñoo ngërëmam, musal ñu ci tasawuf ak lépp li nga xam ne dafay toroxal di alak ki nga xam ne mooy doomu aadama bi. Barakallahu fikum. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaan sunu borom boole ñu sàmm, saxal ñu ci njub, defal ñu fi dunya al axira xasana. Ñu ngi ziar bu baax a baax. Waa ji mooy waxati, ñaari kàccoor dañoo tase rek ci vidéo bi, ñaari kàccoor dañoo tase, muy Ahmed Cissé ak Laaw Baali. Ñoom ñaar moom ay ñaari kàccoor lañ rek. Laawul mustaan, Yàlla nañu Yàlla sàmm, saxal ñu ci njub. Ok, wante comme li Cheikh Moussa di wax rek, ñi moom ñu ngi ci buntu tuni safara, foofu lañ nekk, alkaange moo leen jàpp. Waaw, ñoom ñaar nag dañoo bokk taarix. Waaw, Laaw Baali Ahmed Cissé dañoo bokk taarix. Allahul mustaan, xam naa moo tax seen ñu mën a ànd quoi. Waaw, dañoo bokk ci yoon wu juddoo, wax ay wax ca yoon wa. Donte ne lislaam bi moom léegi-léeg boo waxee bun nga cee am yaram bu sedd, wante nag li la ciy xaar moom moo gën a métti. Wante seen yoon yi nga xam ne ñii seen yoon yi lañ gëm. Waa kay, gëmuñ Yàlla ak yonent bi, seen yoon yi moom boo ci waxee dara ñu wut yat, xool nañ la def, xool foo féete. Ñoom ñaar dañ cee bokk yoon. Allahul mustaan. Léegi li ñuy wax ci tàmbali vidéo bi, donte ne tuuti rek laa ci jot a déglu ak li nga xam ne bind naa, gis naa ñu tiitare ko. Waa kay, ci ne kii di wax naan boo nekkee ci ay mbir yoo xam ne mbir yu bon la di ko def, dañ naan la da ngay tàbbi safara. Ah, loolu kay dafa leer nañ, loolu alxuraan moom moo ko leeral. Bu dee tàbbi safara moom ak tàbbi aljana, ñi nga xam ne dañoo def lu baax suñ borom moo leen fay safara, ñi nga xam ne suñ afoon, ñi nga xam ne dañoo def lu baax suñ borom moo leen fay aljana, ñi nga xam ne dañoo def lu safaan loolu ñoom ñoo ko jëf. Waa kay, te kenn suñ borom du tooñ kenn, ñoom ñoo tooñ seen bopp ba tàbbi li nga xam ne mooy safara. Waaw, loolu kay lu leer naa ñu la, lu yenu maanaa la. Waa kay, loolu kenn mënu kaa dàq. Waaw, léegi li nga xam ne mooy jaar-jaar bi nga xam ne ki dafay jaar ci li nga xam ne mooy ci bàmmeel, ñu ne léegi ñoom dañuy weddi loolu, bugalu bàmmeel daal amul. Allahul mustaan. Waaw, léegi ñoom li ñuy wax nii maanaam ban sens la am sax li ñuy wax ci ne nit ki kii nga xam ne moom mooy weddi mbugalu bàmmeel, mu ne te bu dee moom gëm na li nga xam ne mooy safara, te par exemple bu dee gëm na mbugalu àllaaxira, gëm na ko, maanaam ki ne gëm na li nga xam ne mooy mbugalum yowmal xiyaam di safara bi nga xam ne Yàlla indi na ci aaya yu bari loo xam leer na. Léegi li nga xam ne yéen saa salaam wax na ko ci mbugalum bàmmeel tamit mu nekk lu leer, ñëw ci ay axadis yoo xam ne moom kenn mënu kaa dàq, ndaxte xadis yi ñëw dafa bëree bëree bëri ba jéggi dayo. Ok, léegi yow nit ko ki nga bëgg a dàq, yow bu dee ne gëm nga maanaam mbugalum safara, te lii indi ñaari mbugal yi daanaka benn mbir la, lii indi mbugalu bàmmeel ak lii indi mbugalu safara benn mbir la, nga ne yow gëm nga ne lii ko def ñu mbugal la ci lii, te gëmoo ko, gëmoo ne dinañ la mbugal ci lii, loolu moom kooku daa nar a alku rek.
Wallaay loolu la, kii nar a weddi xadis dafa nar a alko. Waa kay, loolu la. Wante daal li nga xam moo am solo, nit ki mu daal di góorgóorlu ci lu baax, sori lu nga xam ne mooy safaan. Waa kay, sori safaan nag bokk na ci mooy sori ñii nga xam ne dañuy alak nit. Waa kay, ñii nga xam ne dañuy woote jëme li nga xam mooy safaan ci. Te lu gën a danger mooy gars yi moom ci lii la ñuy topp, ay nit ñoo xam ne li ñuy wax xamuñu ci dara, maanaam ay buzz la ñuy wut ak gis leen ma bu gars yëpp jaaree fi ñoom ñu wut seen yoon ja fexe faa jaar. Wante ku leen nar a topp rek mooy ku nar a alko. Waaw, ku nar a alko rek moo leen di topp. Wante li nga xam ne mooy xew ci bàmmeel, te mu nekk xéewal ci xéewal yi àjjana yi, wala mu nekk ci mbugal ci mbugalu safara yi, ci li nga xam ne nit ki da koy mos ci li nga xam mooy ci dundam. Te loolu sax boo xoolee ci àdduna gi sax la tàmbalee, maanaam ki nga xam dafa safaanoog alxuraan ak sunna dundam ci àdduna, te loolu alxuraan da kaa saxal, daa saxal ne kooku dund gu karaj lay dund. Maanaam ki wàcc yoon wi fii lay commencé fitna wu, waxuma laa nag bu deewee ci bàmmeelam day fay fitna wu. Loolu ku ko nar a wet da ngaa alko. Waa kay, fitna gi tamit continué nag ca li nga xam ne mooy ca safara. Loolu mooy mbir mi, loolu moom dafa leer naa ñu ni midi. Wante ñi moom dañoo nar a alko rek, allahul mustaan. Ñu ngi ziar mbokk yi, barakallahu fikum.